Mais dama ne la divertissement la.
Moo gën
Fa laay jëm. Dama ne la divertissement la. Xaj na liñ ciy naqarlu rek mooy nit ki nga xam ne faatu na, ñu jawlaat ay mbiram di juugaat di teg ci mbir mi kese. Mais Moustapha Sarré la muy def nii moo ko gën a xam. Xam nga lan moo xew? Bëgguñu nit ñi wax ñoom lu ñu nekkee ci réew mi. Sa waay, il faut ñuy wax li xew ci réew mi. Yii nii yépp ay divertissement la. Parce que tamit sa waay, munoo réew moo xamante ne nii ñoom waa PASTEF ñoo ne réew mi dafa nekk en ruine. Waaw, du ñu ngi nii di organiser fête de l'indépendance, gisoo ñuy tapp seeni kii ak ñoom seen pour waaj Ak défilé lam ñuy coûter lépp ci réew moo xamante ne nii sénégalais bi pour mu lekk, pour mu naan problème la, pour mu faju problème la.
Ñu ngi waaj.
Ngeen ne xaalis amu fi ba ne wéy, il faut sax ngeen koppartu ñi nga xam ne ñoom ñooy fonctionnaires yi pour mun a doxal réew mi. Ci jamono joo xamante ne nii dégg nga ñu ne jox nañ ay njaboot lu ci tollool 150 000 sànq la élément bi jàll. Ñu ne lan plan xawma lan Jomaay Casamance bañu ñu lool, waaye mais bourse familiale yi ñi nga xam ne ñoo yelloo lool, ñoom duñ leen fay seen xaalis. Te ñuy ay sénégalais nekk ci biir réew mi, daanaka ci lu tolloog ay njabooti njaboot, ay milliers de njaboot ñoo xamante ne ni 35 000 francs yooyu nañ doon yaakaaree pour dund fa. Mais boo leen koy arrêté sax, mais arrêté leen ko progressivement le temps que ngeen di def. Boo leen def audit, def leen audit, kenn terewu leen ko. Def leen saytu, kenn terewu leen ko. Mais nit ñi lañ doon jot, au moins ñu jot ko. Ñu nekkul ay endroit boo demee ba ci biir gis na kiiwul, ngeen génn leen. Beneen bi moom mooy Serigne Gueye Diop barki démb ba muy wax ay waxam fii, lan la wax? Mais Serigne Gueye Diop dafa ne 42 milliards la ñu def ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci wànte dund bi, non, au lieu de 53 milliards. Waa Cheikh Diba lan la leen wax? Yéen waxu leen ne 53 milliards nañ kii. Waa léegi ñun suñuy 11 milliards fan la dugg?
Moom la ñuy laaj.
Beneen bi moom Serigne Gueye Diop ne leen ni ngi ci doon def 42 milliards, waaye loolu sax léegi nekkatul wax ji, 25 milliards nañuy mujjee ak yéen. 25 milliards bu ñu ko dindee ca la nga xam ne subvention la, loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy njëg yi day yokk. Kon donc wax yooyu mooy wax yi nga xam ne moo ñu war a gën a intéressé que seen contre-feu yi ñuy génnee di ko sànni gaañi, nit ñi topp ca di wax di wax di wax ci loo xam te ne nii sa waay seeni caisse noire yi nga xam ne moom nañ yor di ko dundee ba léegi. Waaw, ci jamono ji nga ne yow réew mi amul xaalis, sénégalais bi na takk biiram, yéen ngeen di jël seeni 8 milliards ak seeni 2 milliards ak saa waay di dem ak ay garde du corps yu dul jeex, ay cortège yu dul jeex, ainsi de suite, ainsi de suite, di jël ay 2 milliards yokk ko budget Assemblée nationale. Ci jamono joo xam ne da ngeen ne yéen sénégalais yi nañ takk seen biir, ci jamono ji nga xam ne sénégalais bi mi ngi faatu ci hôpitaux yi parce que dem na fa radiothérapie amu fa, parce que dem na fa nee nañ ko bloc opératoire ba panne na, parce que dem nañ fa nee nañ ko am na matériel boo xam ne amu fa, sénégalais ba di fa ñàkk bakkanam. Loolu war ñu ci mën a wax. Ñu nekk di génn ay contre-feu yoo xam te ne nii sa waay leer na ne lii nii nekkul loo xam te ne nii luy jëmale kanam réew mi la. Et beneen bi moom mooy si loi bi nga xam ne moom mooy seen loi interprétative boobu noonu ñuy wax. Mais parce que xam nañ ni ñu ci bëri ànduñu ci, moo tax fu mu nekk nii dañ koy leem leem nànk-nànk, indi ay wax pour nit ñi topp ci ba nga xam ne dañ koy jàllale ci loo xam te ne nii ñoom ñoo la gën a xam ne lii du dëgg du yoon. Beneen bi, jël 5 milliards di ko séddale ay nit ci Sénégal goo xam te ne nii lan moo xew, ay nit ñoo xam ne dañoo rey nit ñu génn leen, loolu du dëgg du yoon. Ñu ne déet na, waaye jël 5 milliards di leen dàmp, ministre ba ne pat di séddale xaalis ba, Sénégal yépp ne pat ci mbir moomu. Xam nga lan la? Lii nii lépp ay divertissement la. Nañu wax lan mooy wax ji. Xaalisu Sénégal mënuñu ko mobiliser pour di ko jox ay nit ñoo xamante nii nee nañ yooyu yaay, mais dañoo rey ay nit.
Ah, doy na waar de.
Nga di leen dàmp ñoo xamante ne nii ay acte de vandalisme nañ doon teg, ay acte criminel, toog ci télé ak rajo yépp di wax, ñëpp di dégg. Ngeen ne ñooñ nañuy dàmp, ñëpp na ci patt toog di seetaan. Sa waay, dañu wax leen lu gën a am solo waay.
Très bien, laata ñuy dem ci revue des titres.
Mais dama ne la divertissement la.
Moo gën
Fa laay jëm. Dama ne la divertissement la. Xaj na liñ ciy naqarlu rek mooy nit ki nga xam ne faatu na, ñu jawlaat ay mbiram di juugaat di teg ci mbir mi kese. Mais Moustapha Sarré la muy def nii moo ko gën a xam. Xam nga lan moo xew? Bëgguñu nit ñi wax ñoom lu ñu nekkee ci réew mi. Sa waay, il faut ñuy wax li xew ci réew mi. Yii nii yépp ay divertissement la. Parce que tamit sa waay, munoo réew moo xamante ne nii ñoom waa PASTEF ñoo ne réew mi dafa nekk en ruine. Waaw, du ñu ngi nii di organiser fête de l'indépendance, gisoo ñuy tapp seeni kii ak ñoom seen pour waaj Ak défilé lam ñuy coûter lépp Ci réew moo xamante ne nii sénégalais bi, pour mu lekk, pour mu naan problème la, pour mu faju problème la, ngeen ne xaalis amu fi ba ne wéy, il faut sax ngeen koppartu ñi nga xam ne ñoom ñooy fonctionnaires yi pour mun a doxal réew mi.
Ñu ngi waaj.
Ci jamono joo xamante ne nii dégg nga ñu ne jox nañ ay njaboot lu ci tollool 150 000 sànq la élément bi jàll. Ñu ne lan plan xawma lan Jomaay Casamance bañu ñu lool, waaye mais bourse familiale yi, ñi nga xam ne ñoo yelloo lool, ñoom duñ leen fay seen xaalis. Te ñuy ay sénégalais nekk ci biir réew mi, daanaka ci lu tolloog ay njabooti njaboot, ay milliers de njaboot ñoo xamante ne ni 35 000 francs yooyu nañ doon yaakaaree pour dund fa. Mais boo leen koy arrêté sax, mais arrêté leen ko progressivement, le temps que ngeen di def. Boo leen def audit, def leen audit, kenn terewu leen ko, def leen saytu, kenn terewu leen ko. Mais nit ñi lañ doon jot, au moins ñu jot ko. Ñu nekkul ay endroit boo demee ba ci biir gis na kiiwul, ngeen génn leen. Beneen bi moom mooy Serigne Gueye Diop, barki démb ba muy wax ay waxam fii, lan la wax? Mais Serigne Gueye Diop dafa ne 42 milliards la ñu def ci li nga xamante ne nii moom moo jëm ci wàññite dund bi, non? Au lieu de 53 milliards. Waa Cheikh Diba lan la leen wax? Yéen waxu leen ne 53 milliards nañ kii. Waa léegi ñun suñuy 11 milliards fan la dugg?
Moom la ñuy laaj.
Beneen bi moom Serigne Gueye Diop ne leen ni nga ci doon def 42 milliards, waaye loolu sax léegi nekkatul wax ji, 25 milliards nañuy mujjee ak yéen. 25 milliards bu ñu ko dindee ca la nga xam ne subvention la, loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy njëg yi day yokk. Kon donc wax yooyu mooy wax yi nga xam ne moo ñu war a gën a intéressé que seen contre-feu yi ñuy génnee di ko sànni gaañi, nit ñi topp ca di wax, di wax, di wax ci loo xam te ne nii sa waay seeni caisse noire yi nga xam ne moom nañ yor di ko dundee ba léegi. Waaw, ci jamono ji nga ne yow réew mi amul xaalis, sénégalais bi na takk biiram, yéen ngeen di jël seeni 8 milliards ak seeni 2 milliards ak saa waay di dem ak ay garde du corps yu dul jeex, ay cortège yu dul jeex, ainsi de suite, ainsi de suite, di jël ay 2 milliards yokk ko budget Assemblée nationale. Ci jamono joo xam ne da ngeen ne yéen sénégalais yi nañ takk seen biir, ci jamono ji nga xam ne sénégalais bi mi ngi faatu ci hôpitaux yi parce que dem na fa radiothérapie amu fa, parce que dem na fa nee nañ ko bloc opératoire ba panne na, parce que dem nañ fa nee nañ ko am na matériel boo xam ne amu fa, sénégalais ba di fa ñàkk bakkanam. Loolu war ñu ci mën a wax. Ñu nekk di génn ay contre-feu yoo xam te ne nii sa waay leer na ne lii nii nekkul loo xam te ne nii luy jëmale kanam réew mi la. Et beneen bi moom mooy si loi bi nga xam ne moom mooy seen loi interprétative boobu noonu ñuy wax. Mais parce que xam nañ ni ñu ci bëri ànduñu ci, moo tax fu mu nekk nii dañ koy leem leem nànk-nànk, indi ay wax pour nit ñi topp ci ba nga xam ne dañ koy jàllale ci loo xam te ne nii ñoom ñoo la gën a xam ne lii du dëgg, du yoon. Beneen bi, jël 5 milliards di ko séddale ay nit ci Sénégal goo xam te ne nii lan moo xew, ay nit ñoo xam ne dañoo rey nit, ñu génn leen. Loolu du dëgg, du yoon. Ñu ne déet na waaye jël 5 milliards di leen dàmp, ministre ba ne pat di séddale xaalis ba, Sénégal yépp ne pat ci mbir moomu. Xam nga lan la? Lii nii lépp ay divertissement la. Nañu wax lan mooy wax ji. Xaalisu Sénégal mënuñu ko mobiliser pour di ko jox ay nit ñoo xamante nii nee nañ yooyu yaay, mais dañoo rey ay nit.
Ah, doy na waar de.
Nga di leen dàmp, ñoo xamante ne nii ay acte de vandalisme nañ doon teg, ay acte criminel, toog ci télé ak rajo yépp di wax, ñëpp di dégg. Ngeen ne ñooñ nañuy dàmp, ñëpp na ci patt toog di seetaan. Sa waay dañu wax leen lu gën a am solo waay.
Très bien, laata ñuy dem ci revue des titres.